Ne mënuñu ànd ak ki nga xam ne moo nekk Aminata Touré. Dafa am benn haine bu ngeen amal Aminata Touré ba léegi dafa
Waaw, xam nga léegi boo xoolee image boobu rek, askan war nañ si jàng lu bare bari, parce que image su Ousmane Sonko ak Mimi Touré ci àndandoo, nuyoo, saafantoo, kenn ku nekk ree.
Reetaan.
Ñu fàtte 14 nit yi faatu woon ci mois de mars, kooku gàcce la.
Mais loolu bokk ci bokk.
Ndax ree googu ñu ree rek mooy kontaan nan te moonte pourtant ñi faatu ñoom ñaar ñooñu, kenn ku nekk yaa ngi woon ci benn côté boobu. Kon loolu moo wërta am, parce que jàpp naa ni ak lu mu mën di den, Mimi Touré mënut a yokk Ousmane Sonko dara, mënut a yokk Yewwi Askan Wi dara. Lu ko wàllu mënut a yokk mii mënu ko yokk, te daf koy gën a indil ay noonu, parce que bokk na si tey image su Mimi Touré si ñoom moo tax que mënatuñoo wax askan wi génn leen ba nit ñi génn. Bokk na si tey di dem gu Mimi Touré dem si ñoom bañ jël ko taf ko seen wet, moo tax classe gu Cheikh Abdou Bara Dolly ak ñu mel ni man ñëpp toogaat xoolaat seen bopp, parce que man mënuma composé ak Mimi Touré ci li nga xamante ni mooy benn situation bi, parce que damaa defe ni moom nee na lu mu ko def, lu lépp lu mu def ci li bi mu yoree ministre de la justice, le premier ministre yëpp dañ ko def loo. Moom wax na ko. Léegi imagine ñu def loolu loo xam ne yow waruloo ko def, muy la jàmm sa diggante ak responsable sénégalais yi ak ki nga xam mooy Yàlla mi la bind. Man ma ànd sama ngor, am sama dignité, di xeex Macky Sall 11 at. Tey jii kii dana jóge ci Macky Sall ñëw, ma sàgg na ñi ma doon àndal démb. Lan lay teg ci loxoy sénégalais yi?
Mais Ousmane Sonko, lan moo ci responsabilité moom?
Mais li ci responsabilité am bari na, parce que Ousmane Sonko mënoon na réciter loolu, parce que moom dégg naa ñoom seen communiqué ñu ni ñoom dañuy kuréel gi Mimi Touré si dugg, parce que nangam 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 nangam. Ousmane Sonko li Yewwi Askan Wi def, responsabilité am parce que ci la bokk.
Mais kon Ousmane Sonko ay waxam moom léegi nan lañ ko mën a classé?
Man daal ni ma mën a classé samay wax laay wax. Ay waxam moom askan wi xam ne ni ñu ko classé, mais man samay wax ni ma koy classé mooy sama waxi démb ak sama waxi tey ak sama jëf ñooy méngoo. Man askan wee mu ñor, nii Macky Sall, nii Sonko, nii Yewwi Askan Wi, nii Wallu, kenn yuru samay mbir. Sëñ Tuubaa mooy samay mbir. La kaa mooy bu fekkente ni Ousmane Sonko dañoo àndoon mois de mars di xeex ensemble 2017 ba léegi, ñu nekk fi ak ay nit yoo xamante ne yu set lan, ay ndaw la yu gëm seen réew. Tey mu mën a sacrifier ñooñu ànd ak ñoom Mimi Touré ak waa yow yi nga xamante ñu si bari yéene woon ko li mu yor, parce que man dama wax li ma gëm. Tey am nañu ànd ak moom ci Yewwi Askan Wi, bu ñu sañoon moom day daanu, ñoom ñu jóg.
Kan noonu, Ousmane Sonko?
Waaw.
Ci biir Yewwi Askan Wi?
Am na si laa la wax.
Mais li ngay wax ni, honorable, nan la mën a nekk?
Mooy li wér.
Comme par exemple Comme ñan par exemple?
Am na si ñoo xam ni bu ñu sañoon Ousmane Sonko dañ koy condamné, du nekk candidat, ñoom ñu am profité pour mën a dem.
Comme ñan laa wax?
Lu ma la si wax.
Non mais honorable, comme que dem nga ba junj wax jooju noonu koy leeralal ko.
Li ma lay wax.
Ci biir Yewwi Askan Wi, nan lañ mën a comprendre ay nit yu ànd ak Ousmane Sonko?
Man dama lay wax lu wér la. Lii ma lay wax nii lu wér la. Ousmane Sonko li ko Yàlla def, ñi nekk ak moom yéene woon ko.
Xanaa du waa Pastef te kon xanaa?
Non, man waxuma waa Pastef, Yewwi laa wax rek.
Yewwi mooy ko ñoom Déthié Fall ak ñoom Khalifa Sall ak
Ñi nga xam man daal waxuma si kenn, mais daal Yewwi Askan, ndax am na si ñoo xam ni nee nañu bu ñu condamné as Ousmane Sonko, Khalifa nekkul candidat, Déthié Fall nekkul candidat, ñoom Yewwi Askan seen sart yi mooy ñi si nekk ay leader te nekk candidat ñoom la ñuy jàppale. Imagine ñu tàmbalee xalaat loolu, te man wax naan ma loolu. Ah oui.
Li ngay wax ni ay révélation la de.
Ah oui, am na si benn leader Yewwi Askan Wi boo xamante ni ma di Cheikh Abdou nañu ànd coalition, parce que Sonko bu demul élection, Khalifa demul élection, Déthié demul élection, leader yu Yewwi Askan Wi dañoo sart seen sart boo xamante ni ñoom ñenn ñi ñoom la ñuy àndal.
Honorable. Mais boo génnee aussi Yewwi Askan Wi Khalifa Sall, nga génnee fa Déthié Fall, Ousmane Sonko, kan moo fa taxaw?
Man daal xam nga Xam daal man daal Man daal li ma lay xamal mooy nekkuma naan kii wala lee, mais daal li ma la wax, wax nan ma ko te xam naa ko, te Ousmane Sonko yàgg naa ko wax di nee naa ko: Ousmane, li nga liggéey ba am li ngay liggéey, du Yewwi Askan moo la ko may.
Ku war a mën a jiite réew mi?
Ousmane Sonko li mu yor askan wee ko ko jox, du coalition bee ko ko jox. Kon dafa waroon a set ay ndaw yi mu àndaloon bi muy sos ak ñi nga xamante ne seen loxo dafa set. Nga xamante ne askan wi dégg na ne mosuñoo lekk àllu réew mi, mosuñoo saaxa saaxatee li nga xamante ni mooy jaay seen bopp ngir askan wi, ngir seen bopp. Mu ànd ak ñoom tëgg la muy tëgg, def procès, def ndànk ba Yàlla dogal la mu bëgg mu am ko, mu am ko si dal.
D'accord.
Mais nag cëfa cëfa jii nii, bu yàggee rek dëgg feeñ.
D'accord, bu yàggee dëgg feeñ, dinañ ci ñëw ci dëgg jooju. Mais honorable, lan mooy sa problème jamono ji ni tembe ak ki nga xam te ne ni moom moo nekk Ousmane Sonko? Bëggoon naa nga leeral ko en exclusivité ñii nga xam te ne ñoo nekk suñu internet yi seetaan.
Ousmane Sonko, man ak moom amuñu benn Benn problème.
Waaw.
Sama xarit la, sama mbokk la.
Ba léegi?
Ba léegi may wax ak yow.
Yéen a ngi déggante?
Ba léegi. Ousmane Sonko, bi mu amee ay jafe-jafe ak Adji Sarr, man dama dagg sama voyage bi ma doon def, dese woon 15 fan, dagg sama voyage, ñëw wàcc aéroport, dem këram, jël dossier bi à main, combattre ba nga xamante ni tey askan wi yépp ànd nañoo ñun, xam ne montage dossier la si dossier politique, du viol amu fa. Loolu laa doon xeex ba dossier boobu tey kenn mënu ko yëkkateeti. Man loolu moo nekkoon sama combat.
Mais pare nga ca.
Bi loolu passé, déglu ma rek.
Booba Ca pare.
Man li ma ñor mooy damay xeex injustice. Aji Ousmane Sonko dañ ko doon teg injustice, d'accorduma ci li ñu koy teg.
D'accord.
Man bi may nekk assemblée, xaw ma Ousmane Sonko. 2017 xaw ma Ousmane Sonko. Ñu daje assemblée nationale, muy taxawal askan wi dëkk Ziguinchor, may taxawal askan wi dëkk Touba. Yàlla dogal maanaam ñu bokk ay principe ci combat dëgg, leeral, liberté ak gëm-gëm. Ñu am ay xarit, dem ba mbokk feeñ diggante yaayam ak sama yaay. Ñu continuer, ma war a dem, ma gis ni ki ma àndaloon muy président Pape Diop dafay jege Macky Sall pour dem ci moom. Ma kéete bokk gis-gis, kere sama mouvement bopp, nekkal fi askan wi. Ñoom ñëpp ñëw méridien, ma déclare ni maa ngi ci opposition radicale contre Macky Sall jusqu'à 2024 mu jóge ci réew mi.
Yewwi Askan.
Fa leen fekk. Mouvement nekkal fi askan wi.
Nekkal fi askan wi.
Bi ñu paree, waa Yewwi Askan wax ni man demande sociale laa ci Yewwi Askan Wi, naa ñëw adhéré pour bokk si ñoom. Bu mu bindee sama addition, waa PUR boleke sama addition, wane ni Cheikh Abdou Bara Dolly du dugg Yewwi Askan Wi. Loolu injustice la, ñoom ñëpp ñu bàyyi ko di ko seetaan. Sama baay Ablaye Wade, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
Amiin.
Mu xam ni Touba nekk na zone boo xamante ni moom jamonoy 90 sama baay moo ko njëkk tax mu gañe ko. Mu perte ko élection locale yi passé. Mu xam ne ñàkk ànd gi ñàkk ànd suyee na si. Mu gis sama taxawaay ci wetu askan wi ak sama détermination ak maanaam xeex gu ma waa Yewwi Askan Wi xeex. Ablaye Wade xam ne kii sam doomam laa, surtout Serigne Touba laa, mu jël ma taf ma si li nga xamante ne mooy coalition. Waaye Yewwi Askan Wi far ñëw ànd ak ñun, ma jiite liste bi. Bi ma demee ba am ay tolof tolof dugg si kaso bi, mais gisuma leen. Seet si wun ma.
Dëgg la.
Waaw wala déet? Nit ki booy ànd ak moom du ko xeexal.
Dégg naa nga wax.
Ñu nangu samay terrain, tëj sama entreprise. Léegi yow bu dugg si kaso bi, ñoom 28 fan ya fa am, gisuma kenn ku bokk ci ñoom ku ñëw seet sama ku dul Aïda Mbodj bi may bëgg a génn. Aïda Mbodj li ñu bool de politique. Ndax Aïda Mbodj ki ko yoroon sëñ As Faale, yaayam ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay. Muy soxna Aïda Mbodj, muy sama xarit. Mu ñëw seet si ma. Tëj googu ñu ma tëj kaso bi may tëj, suur bi may nekk si kaaf bi. Le maître Tall bi nga xam mooy avocat de Pastef, fa la ma fekk.
Maître Abdoulaye Tall.
Ablaye Tall. Moo tax xam ne sama diggante Ousmane Sonko, pourquoi mënutoon a consulter bu nekk sama avocat jàppale ma? Defu ko. Nekk naa kaso boo jóge fa, maître Ablaye Tall moom tegul tànkam ci biir prison bi seet si ma, te pourtant avocat day ñëw seet si ma. Bu ma Ousmane Sonko mënut a seet si, ku bokk Pastef wala ku bokk si moom waroon na kat yow avocat nga, boo demee dana la bàyyi, demal nga seetal ma Cheikh Abdou. Wala nga dem seeti ku këram.
Woo na la wala mu message.
Woowu ma téléphone, message su ma bi ma génnee ñëwul seet si ma.
Ok.
Jàpp gi ma jàpp moo tax sama soxna bi mu toll en état mu am stress boobu mu am woon pour si ëmb bi. Xale bi am feebar. Ñu évacuer ndaw si États-Unis, xale bi judd far feebar 7 weer, xale baa ngi hôpital, ñu opéré ko juróomi yoon. Woowu ma, seetu ma, te yëg na loolu. Nit bu fekkee sa nit la, bu la defee loo xamante ne yow lii mu la def naqari na la, da ngay toog jàpp sa bopp. Waaye amuñu benn problème man ak moom. Jëfam ji ma jëf te léegi lu ma ko woon, loolu moo ma naqari, ma toog jàpp sama bopp.
Mais moom ba tey nii expliqué woo dara dara.
Beneen bi mooy li ngeen jàpp ni man damaa war a jóg ci combat bu ma xamut, da ngeen def erreur. Parce que combat Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, bu ngeen si dee seen séentu Cheikh Abdou Bara du ngeen ko si gis.
D'accord.
Parce que bokkul ak Adji Sarr.
D'accord. Lu tax bokkul?
Ousmane Sonko dafa taxaw ni dafa am rapport bu épingle Mame Mbaye Niang 29 milliards. Rapport ECF, après mu ni ECE.
IGE.
Waaw. Ni am na ko.
D'accord.
Mame Mbaye Niang 98 fekk na ma xamante ak moom. 98 bi sama baay nekk député, papaam nekkoon na député, papaam nekk imam, mook sama papa ñoo bokk fu ndaa nekk ñoom ñaar. Ñoom ay relation démb. Mu bokk ci nguur gi, sama relation ma dagg ko Mame Mbaye Niang.
Parce que dafa bokk ci nguur gi te bëgguma ko ku bokk ci nguur gi may am ak yow yenn relation yi. Mais teewul li nga xamante ne mooy xama démb bi mi ngi fi ba tey. Ñoom ñaar ñëpp ay gor lan ci biir réew mi leen dëkk, kenn ku ne am nga jaboot. Kii nee na dafa gis na rapport, am na rapport bu tuumaal kii, man joxuma rapport bi. Waxu seeg wàllu, waxu seeg man, wanuma ko, gisuma ko. Nekk na assemblée 17 at lu manqué tuuti, gisuma rapport bu épingle Mame Mbaye Niang ci affaire 29 milliards. Léegi da ngeen a bëgg maanaam ma taxaw rek ànd ak Ousmane Sonko ni mu wax dëgg la, li mu wax dëgg la, li mu wax dëgg la, du ma ko def.
D'accord, mais soo gisee, honorable, man laaj la question. Sa problème ak Ousmane Sonko dafa di dafa am ñoo xam te nii dañu la gëmoon lool. Man ñu ma xam ñoo xam te nii dañu may saafonteeg ñoom. Li taxoon ñu gëm la aussi moo nekkoon combat bi nga rejoindre Ousmane Sonko, ngeen nekk ci biir Yewwi Askan Wi di xeex bés bu Yàlla sax fu ñu ko gis-gis la, mais gisatuñ ko. Loolu métti leen lool. Loolu aussi topp ci internet bi nii, émission yi ngay def yëpp, xaw ma yaa ngi ciy bàyyi xel, mais ndaw ñi wala sax ñi nga xam ne ñooy commenter, la plupart du temps, nga baal ma, mais lu mel ni xamee lañ lay yàq ci seen i commentaire, gëmatuñu la. Exemple loolu la ñuy wax ci sew ñi si bëri sax dañuy tuumal ne maître nu mu tuddee sax, honorable Abdou Bara Dolly, léegi moom dafa mel ni ku faar.